Voilà. Madame la directrice, vous me permettrez de parler en wolof. Hein? Oui, c'est vrai. Auzu billahi minal sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo mi, danaa jéem a wax ci wolof, doonte sax dëgguma wolof bu baax, ngeen jéggal ma. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant ñépp. Cant bi nag jiitu ci kenn ki nga xam ne tey ak suba mooy suñu yaakaar, muy xalifatul kulli murid, Sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla dafa yàgg te wér. Yéen kilifa diine yi tedd yi fi nekk, ñi ngi jël suñu nuyoo, suñu cant bu sell, teg ko seen loxo, ngeen yéet ko Sëñ Muntaxa Mbàkke. Mbooloo mi, yow docteur Souran mi nga xam ne yow la ñuy bàyyal bés bi, mbooloo mi, kilifa diine yi fi ne, kilifa aada yi fi ne, ci wàllu administration, ci wàllu éducation, ñoo ngi nuyu ñëpp, bàyyi ñu kenn. Ñoo ngi nuyu xale yi, waajuru xale yi, jàngalekat yi, bàyyi ñu kenn. Mbooloo mi, ñu ne tey bésu sargal la, muy bésu sargal ak soññeef. Kan lañu war a sargal? Kan lañu war a soññ? Ki ci njëkk wala di ci jëkk mooy yéen ñii jàmbaar yi toog. Ni ngeen toogee nii ak seen vert blanc bi, jëmal ngeen Kër Badiane May, wane ngeen ne yeneen école Kër Badiane May. Woon na ne yéen diir bi ngeen nekk Kër Badiane May, yar ngeen fa wone, teggin, nangu liggéey ak Pastef bu mat sëkk, ba tax ne ngeen am li ngeen am nii. Loolu mooy lan? Ne examen bi ngeen jàll, muy CFEE, muy BFEM, muy baccalauréat, fépp jël ngeen fa ndam. Loolu xale bu ko def jar na ñu sargal la bu baax a baax a baax. Kon nag ñoo ngi leen di sargal bu baax, wante bi ñu leen sargalee nag, ñu ngi leen di soññ encore, ndaxte dafa mi ngeen ni fii ngeen tolloon, ku ci nekk ci yéen, ñu ci nekk ci yéen, fi ngeen tolloon di ngeen di gën a jëm ci kanam. Loolu mooy tekki ne li ngeen defoon, li ngeen nangu woon ci liggéey, ci Pastef, ci yar ak ci teggin, da ngeen ko war a yokkaat, puisque ñu jógee CM2 da ngeen dem sixième, l'enseignement moyen. Ñu jógee enseignement moyen da ngeen dem collège, da ngeen dem lycée. Ñu jógee lycée da ngeen dem université. Ça veut dire donc que li ngeen doon def ci coono day yokk, li ngeen doon war a def ci Pastef il faut ngeen yokk ko. Kon nag loolu moo tax de tey ñu ne ñu woo leen, sargal leen, soññ leen, leen jaajëfal bu baax a baax a baax yéen xale yi. Wan ne nag wax dëgg Yàlla waa Kër Badiane May ay jàmbaar ngeen, gàcce gaalaama. Bu ñu santee, sargal, soññ xale yi, ñépp xam nañ ne peccum liir bu neexee yaa jël ci dàq ci bàgg bi. Kon nag sargalu xale yi mooy sargalu parents d'élèves yi, Yéen waajur élèves yi, ñoo ngi leen di sargal bu baax a baax a baax a baax, ndaxte doom ci xol la nekk. Ku jël doomam dénk la ko ay at at at, bàyyi ko sa loxo nga yóbbu ko ba ñu egg ci fii, mi ngi mel ni kooku même wóolu na la. Alhamdulilah bi nga xam ne yaakaar nañ ne seen kóolute, seen yaakaar tasul. Kon nag yéen parents d'élèves yi, ñi ngi leen di soññ bu baax, di leen sargal bu baax, di leen félicité, di wax ne alhamdulilah, gis nañu seen taxawaay, seen taxawaay rafet na, seen kóolute rafet na. Ñi ngi ñaan Yàlla xale yi Yàlla nañu gën a doon gën a jàll fii, am leneen li nga xam ne ëpp na li mën na ko. Te itam ñi ngeen defal pour jàppal leen, ngeen continuer ci loolee. Sargal ak ndokkeel, boo sant élève, sant parent d'élève, il faut que nga sant jàngalekat yi. Kon nag jàngalekat yi ñëpp ci biir kër ba Badiane May, ñu ngi leen di sargal yéen ñëpp, di leen félicité yéen ñëpp, ndaxte su fekkee ne ñëwoon ngeen kër Badiane May, li fa nekk ci ndogal, li fa nekk ci condition de travail, àndu leen ci woon, def sacrifice yu mel ni war sacrifice ngeen war a def, duñ fi egg tey. Kon nag ci turu soxna si, jàngalekat yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant. Dëgg la, élèves yi liggéey nañu, parents d'élèves jàppale nañu, jàngalekat yi liggéey nañu, wante loolu yëpp nag bu amee, am na lu tax. Su fekkee ne école ba yoruñu ko yor bu rafet, ki yore école bi, ki moom école bi, su fekkee ne amul na xel bu rafet, su fekkee ne gëmutoon ci li mu nekk, lii yëpp luñ ci egg. Soxna si, ñëpp ànd nañu. Yow booy sargal, ñun ñu war bu sargal la yow, ndaxte mérité nga ko. Lii yëpp yow a. Kon nag ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la sargal, di la gën a félicité waat, di la gën a soññwaat ci li nga nekk. Xam ne ci dëgg nga ne yaa ngi liggéey réew mi, ñëpp xam nañu ko. Yàlla na la Yàlla jàppale ci barke Sëñ Tuubaa. Wante nag dëgg dëgg dëgg, école Kër Badiane May mënta mel neneen. Lu tax? Jàpp leen ne Kër Badiane May baatin moo ca dugg, ndaxte Kër Badiane May bu ñu koy inauguré dëgg, kan moo taxawoon? Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké, xalifatul kulli murid. Te ñëpp xam nañu ne, ñun xam nañu ne, te seede nañu ko ne école Kër Badiane May, Sëñ Mountakha bi koy bàyyi xel, mi ngi ci xolam, mi ngi ci xelam, te jàpp na ko ci baatin. Te xam ngeen ne Cheikh Mountakha Mbacké, lépp lu mu xool, lépp lu mu jàpp ci xelam, lépp lu mu jàpp ci xolam, lépp lu mu jàpp ci baatin, du dem gannaaw, bu ci kanam lay dem. Kon nag cargan yëpp, lii lépp Cheikh Mountakha Mbacké moo ko moom. Yéen ñi ko fi toogal, bu ngeen demee ngeen nee ko waa Kër Badiane May ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di la ñaan Yàlla ci fi yàgg lool ci ànd ak wér, ndaxte xam nañ ne lépp lu ñu am yow la, sa baatin la. Loolu laa amal lu muy wax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam.